Njortam. Ci njëlbeen ñu fàttali ndigalul sëriñ bi ci teggiin yi ak yar bi ñu war a takkaayoo. Sëriñ bi mi ngi joxe ndigal di wax ne buñ jullee ba sëlmal, ni ñu bari daan def, topp ci moom, topp ci oto bi, àndandoo di yuuxu ak a wax ca kaw ak a daw ak a soow, loolu nañ ko bàyyi. Buñ sëlmalee ne ñëpp ànd akuk dal, kenn ku nekk rek dellu këram ànd akuk dal. Képp ku am yéene ñaanal ko, nga ñaanal ko ci sa bopp. Ñaan ñëpp xam nañ ñu koy defee, jërul àndandoo di yuuxu, jërul àndandoo di daw. Kon daal topp ci ginnaaw sëriñ bi ci oto bi di yuuxu ak a daw ak a wax ca kaw, loolu tere nañ ko, bu ko kenn defati. Sëriñ bi tere na ko, ne ko ñëpp moytu. Ku sëlmal rek na nga daal di wëlbatiku dellu, te bu ko kenn toppi yuuxu wala ngay wax ca kaw wala ngay def dara. Loolu kon mooy ndigal li, nañ ko fàttaliku bu baax te jàpp ko, te xam ne topp ndigal mooy tax a jariñu. Lépp looy def te amoo ca ndigal, boo ca yaakaaree njariñ it mën nga ko caa bañ a am. Kon nag ndigal li mooy lii, mooy bu kenn toppati ci ginnaawam, ci ginnaaw oto bi, di yuuxu ak a daw ak a yëkkati ay kàddu ak a soow. Loolu bu ko kenn defati, tere nañ ko ñëpp. Kon nañ ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin. Ku ko am yéene ñaanal ko, nga ñaanal ko ci sa bopp. Ku ne xam na ni ngay ñaane, loolu jërul daw, jërul yuuxu. Kon loolu mooy ndigal li. Waxtaan wi nag, waxtu wi xaw nañoo jot, waaye mi ngi jëm rek ci xew-xew bu mag bi nga xam ne ci la ñu bàyyi ko, muy gàmmo. Ñëpp xam ne ne gàmmo mooy feeñal mbégte, feeñal ak cant, feeñal cofeel, jubloo màggal ku tedd ki nga xam ne moom la sunu borom feeñaloon ci guddi 12 ci weeru gàmmo ci atum ñay ya. Bég ci feeñ googu nga xam ne xéwal gu mag a mag la bu sunu borom baaxee jaamam ñépp. Kon feeñal mbégte ak sant ci xéwal googu mooy maanaam gàmmo. Sant nag daa bokk ci ay ponkam. Kuy sant xéewal gi nga xam ne moom lañ la jox ba nga di ko sant, xéewal googee da nga koy jëfandikoo ca la taxoon ñu jox la ko. Ku la may mbubb, boo ko bëggee sant da nga koy sol. Lépp luñ la joxit loo xam ne xéewal la goo bëgg a sant, la tax ñu jox la ko, da nga koy jëfandikoo ca loola. Loola mooy bokk na ci ponki cant, mooy sarfu ni'mati li muraadil mun'im. Kon xéewal gi nu Yàlla baaxee ci guddi gu tedd gi, te mooy feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo indi diine lislaam. Kon topp yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko, loolu daa bokk ci ni ñu ko war a sante, ñu war a sante Yàlla ci xéewal googu. Kon bokk na ca ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko, topp ko, roy ko, màggal ko. Kon nag loolu bu amee, kon day jaadu ñu ñëpp ñu yeesalaat suñuy pas-pas, yeesalaat suñu farlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko. Léppam nag lañ war a roy, moom lañu war a roy ci pas-pas, moom lañu war a roy ci jëf yépp, waaye moom lañu war a roy itam ci jikko ak ci melokaan. Jikko jooju nag ak melokaan yi nag mooy li ëpp, li gën a rëy ginnaaw pas-pas ci li ñu war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax léppam ngëneel la. Waaye nag jikko ja ci la ko sunu boroom taggee ci alquranul karim ci ay barab yu wuute. Kon bàyyiwaat xel jikko ju rafet, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax, jéem koo roy. Jikko jooju nga xam ne fa mu ca yeggoon, bindeef yépp lot nañ ci yegg ca. Sëriñ baa ngi wax ne: wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin an Mustafa fi xulqihi alxaais al ulwi. Mu ne boroom xam-xam yépp ak ñi farlu ci jëf ju baax ñépp ak ñi ami daraja ci suñu boroom ñépp lott nañ ci yegg fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yegg ci jikko ji kawe. Labista thiyaab al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Mu ne ko teraanga ak kawe ak ngëneel yépp yaa ko làmbaayoo. Li fi nga yegg ci jikko ju kawe, bindeef yépp lot nañ ci dab la ca.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ne ko laqad jaa fi lqur'ani ma dallana ala taqaddumika al mu'ti al ataa al mukammali wala mukammili. Alquran dikk na andil ñu ci yow tagg la, tagg yoo xam ne mooy gën a firndeel, di gën a leeral raw gi nga raw ñëpp. Te raw googu mooy lépp gi nga xam ne ku ko xam te topp ko, da nga ci am ak may gu kawe, da nga ci jële it ak mat. Laqad jaakum qad jaana maadixan lakum min Allahi dil arshil azimi al mufaddili. Mu ne ko aayab laqad jaakum ba ñëw ci Alquran ci mujjug suuratu Tawba dalay tagg, te muy wax joo xam ci Yàlla la bàyyi ko. Yàlla ma nga xam ne aras yi gën a màgg ci li Yàlla bind, moom Yàlla moo ko moom. Te Yàlla mooy kii yor ngëneel te di ko joxe te moo la ko jox. Kon Yàlla mu kawe moomee, moom ci boppam moo la taggal boppam ci aayab laqad jaakum. Kon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu kawe ya, donte kenn mënu caa yegg it, dafay nekkoon lu war ci bépp jullit. Roy ko nag balay mën a nekk, faaw nit ki jàng ba xam melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam suñu diine ak xam jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam jaar-jaari ay saxaabaam ak xam jaar-jaari gaa yu baax yi nga xam ne dañoo roy, dañ ko roy, loolu bokk na ci liy dimbale nit ki ci mu roy ay jikkoom. Kon ku bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka la gën a jege ci taraw la rek, ka la gën a jege ci koo xam ci nit ñu baax ñi, te kooko jiitu la ci jikko ju rafet, gën laa kawe jikko rek, nga tàmbalee ci kooko di roy, te xam ne kookee boo ko royee yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dana bokk ci li koy gën a jegeel. Kon mu ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax ci wàllu jikko, gën cee farlu, te xam ne mooy li gën a kawe ci lu ñuy nawee nit, mbaa ñu ko koy bëgge, mbaa ñu ko koy tagge. Jikko ca féete kaw. Nit ki mën naa bari xam-xam lool, des ci wàllu jikko. Mën naa farlu lool ci jëf ju baax, des ci wàllu jikko. Mën naa am sax ak may gu bàyyi ko ci moom, am fa daraja ba noppi xaw a des tuuti ci wàllu jikko. Loolu lépp mën na am. Kon jikko moom da fam nekk daa kawe lool. Te Yàlla dafa ñoo digal ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko, ci lépp sax, waaye rawatina ci jikko. Walakum fi rasulillahi iswatun xasana. Buñ delloo kon ci Alxuraan, nañ ci fekk ay aaya yu bari yuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ci aaya boo xam da ko tagg, tagg woo xam ne daa tënk tagg yépp, muy wa innaka la ala xuluqin azim. Mooy nee na ko daal, yow daal jikko yu kawe, jikko yu rëy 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 rëy, jikko yu sell sell, yu màgg màgg, yu tedd tedd nga am, yoo xam ne xam dayo ba ak wax ko mbindeef lot na ca. Kon tagg na ko ci mboolem jikko yu rafet yépp, taggiin wu jéggi, wu kawe, wu mat, wu rëy. Kon ci jikko yépp la ko tagg. Waaye nag buñ delloo ci Alxuraan, dañ fekk mu di ko tagg ci ay benn nati benn ti jikko yoo xam ne ci jikkoom yam ko tagg yi tam te wax jee ëmb ko ca la bokkoon. Bokk na ci jikko yi ñëw ci aay bi sëriñ bi tudd, muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Mu ne am ngeen yonent bu Yàlla yabal ci yéen, mu bokk ci seenu xeet, yéen doomu aadama, nekk nit. Waaye day ku amuk ñëwantale ci yéen, koo xam ne lépp lu leen di sonal rek da koy metti. Bu sañoon dara du benn coono du ngeen ko am. Lépp luy coono bu jëm si ci yéen rek, lu mu ca man dana ko fànq ci ñaan boroomam, ci digal leen, ci tere leen, ci taxawu leen. Kon loolu bokk na ci lim ko taggee, mooy am ak yëg ci jaami Yàlla yi, rawatina ci jullit yi, am ci ñoom ñëwante ba lépp luy seen coono mu bañal leen ko, te lu leen ca dalit mu metti ko lool, tiis ko lool, ba lu mën ci fànq koy dana ko def. Ne ku xër ci yéen la, nga xam ne lépp lu leen di jariñ, ni mu bañee lu leen di sonal, noonu la bëggee lu leen di jariñ. Kon ku xër a xër la ci lu leen di jariñ fii ci àdduna, di leen jariñ fële ci àllaaxira, ba tax na fu mu toll di leen digal lu baax, di leen moytuloo ab safaan, di leen laabiire, di dox ak a wax ak a jëf jëf yu leen di wan ne nii bu ngeen ko defee da ngeen jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira.
Waaye nag ku amuk ñewante leen, ku taruk ñewante la ci yéen, ku rëy yërmande la ci yéen. Kon lii bokk na ci jikko yi nga xam ne tagge na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu yërmande ak ñewent ak yéene ñi ñépp njariñ te bañal leen ay lor, tey def kem kàttan ngir loolu mën a am. Bokk na ci lim ko taggee mooy neex deret, neex a àndal, nooy nooy gu anta gu yëggul ci doyadi. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisa alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nee na ko ci sababu yërmande ju màgg a màgg ju Yàlla am ci jaamam ñi moo waral mu yónni la nga nekk yërmande jaam ñépp. Bokk na ci la gën a fesal yërmande jooja nag, jikko ju rafet jim la defal ba nga nekk ku rafet jikko, ku neex a dëkkal, ku neex a jaxasool, ku nooy lool te bañ a doyadi. Nga xam ne boo doonoon ku ñaaw jikko, ku wow xol, kon ñi dañ ñëpp daañ la fi bàyyi. Kon tagg na ko kon ci jikko ju rafet ak nooy ak neex a dëkkal ak neex a jaxasool. Kon yooyu yëpp ay jikko la yu mat a bàyyi xel. Tagg na ko ci kersa. Nee na da ngeen di bu leen duggati ci kër yonent bi fa toog rek di wax di bañ faa jóg, ndax yéen a ngi def loolu mu am ci kersa ci yéen lool te rus leen ko wax. Yàlla nag moom du amul kersa ci dëgg. Kon tagg na ko ci kersa, tagg na ko ci jikko yu baree baree bari. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel ci wàllu jikko, gën caa góorgóorlu, te xam ne nit dana am daraja ju kawe fa sunu borom, te ay jëfam sax du bari lool, waaye jikko may rafet. Te ku gën a rafet jikko yaay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa gën a jege ak mat. Kon ñu ngi wàcce kàddu gi di fàttaliwaat ndigalul sëriñ bi mu jëlee ba sëlmal, bu kenn jógati topp ci ginnaaw otub sëriñ bi di yuuxu ak a soow ak a daw. Loolu bokkul ci teggin, ne ñëpp ànd ak dal te ñaanal ko ci ak dal rek ak suufe kàddu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ok.